Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, nabiyina Muhammad sayyidi alawalina wal axirin wa alihi wa sahbihi ajmain wa sallama tasliman kathiran ila yawmi alqiyamati yawmi ddin. Amma baadu, fassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew, di leen ziyaar bu baax a baax, di am mbégte lool tey si gan gu màgg gi ñu gane si, di boroom xam-xam bu ñu ràññee ci réew mi lool, ci woote jëmale ci borom bi subhanahu wa taala, waaye teg ko ci li ñu tuddee alquran ak sunna, muy al ustaaz addaaiya Cheikh Omar Sall, xafidahu llahu taala. Bés bi tey bés la boo xamante ne bésu mbégte la ñeel waa Kawlax, bésub cofeel la ñeel soppey Ustaaz Omar, waaye bésub yëg-yëg la ñeel bépp jullit, ndax ku nekk xam na ne jamono ji jamono ju xat la. Ki nangoo bàyyi ay yitteem ne day ziyaare ji ay mbokkam ci lislaam, ci sunna, yëg-yëg boobu yëg-yëg bu rëy la. Jullit dëgg rek moom moo koy yëg jëmale ko ci mbokk jullitam. Yëg-yëg boobu nag la ustaaz am ci mbokki Kawlax, ba saa suñ mësaana tasee daan na ma wax ne bëgg naa ñëw Kawlax ziyaara si machaayix yi nekk si bërëb bi, waaye ziyaara si mbokk yi, ziyaara si waale bërëb bi. Li waral nag daje bi nekkul loo xamante ne lu ñu programme la, yëgle ko, sàkku si teewaayu mboole seen jullit ñi, waaye dafa di boroom xam-xam bu ziyaara ay nit, lu yell la ñu organiser ko, donte lu tuuti lay doon si waxtu, mu jàkkaarloog jullit ña ngir laaye leen biir. Kon loolu mooy objectif si ndaje bi, waaye mu nekk ndaje bu ràññeeku ndax suñuy sëriñ ñoo njëkk a wuyu si, donte sax woowuñ leen. Loolu yëpp nag di màndargay cofeel gi nga xamante ni dox na diggante jullit ñi, rawatina ñi nga xam ne dañuy dund alkitaab wa sunna. Cofeel gu mag moo dox seen diggante. Ña nga xamante seeni boroom xam-xam lañ, ñey seen taalibe ëmbal nañ leen cofeel woowa, waaye wootekat yi tamit ku si nekk noonu nga ëmbalee sa moroom ab cofeel saa su nekk, même boo ko gisul yaa ngi koy nemmeeku foo mënti nekk. Loola moo dox tey jii si bés bi. Al ustaaz Ibrahima Cissé mi ngi si biir jataay bi, xafidahullah. Al imam Amir Diawo mi ngi si jataay bi, ak yeneeni aimma ak yeneeni kilifa yoo xamante mënee sulee leen lim ku nekk, ñoom ñëpp ñu ngi si jataay bi. Yàlla leen Yàlla fay yiw. Kon kàddu yooyu kàddu ay jiital la yu ñuy laltaayee jataay bi. Oustaz nag kàddu yu muy yëkkati ay kàddu ndénkaane la yu muy jëmale si jullit ñëpp, di laaye biir rawatina waxambaane yi si lépp loo xamante ne nii mën na gàllankoor seen yoon, ak lépp loo xamante ni moo mën a yéwénal seen yoon wii ñu nekk di dund seen diine comme ni ko yonent bi bàyyee woon si kaw suuf sallallahu alayhi wa sallam laata muy faatu. Kon noonu lañ koy joxee kàddu gi incha allah, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ko tawfiq ak barke si waxam ak waxtoom. Su ko defee bu noppee rek incha allah, bu dee am na tuuti laaj yu ñuy jël ñu jël ko. Su ko defee mbokk yi ku bëgg a saafanteeg moom saafanteeg moom, ndax xam naa ñu bëri ñi ngi xaar loolu. Jazakumullahu xayran. Kon al ustaaz, yaa ngi sa kanami ay mbokk, sa kanami ay xamee, waaye say kanami ndongo ak say kanami mbokk si daawa bi, ñoom ñëpp ñu ngi lay déglu. Tafaddal mashkuran wa majuran, waffaqakumullah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. Noo ngi màggal Allah taala wa tabaarak, di ko gërëm, di ko bàkk, di ñaan borom bi defal ñu nasru ak yusru, jàppandal ñu lépp lu ñuy taxawee ci kaw suuf. Noo ngi koy ñaan moom borom bi mu dëgëral suñuy tànk ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba bis bu ñuy dajeek yonente bi ci firdawsil aala. Lu ko yomb la, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Nuy julli tey sëlmal ci ar-rasul Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom it di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal sahabatul kiram, waaye di ko ñaanal képp ku jaar ca yoon wanu jaaroon. Di nuyu mbokk yi ñu jàkkaarlool yépp, di jiital ci seen kanam mooy Cheikhna al Fadil Oustaz Ibrahim Cissé, waaye di nuyu yeneen mbokk yépp. Olof dafay wax ni boo limee juum, te léeg-léeg lim mën naa yàq sa yéene. Moo tax ñépp ñu ngi leen di ziyaare, waaye di ci boole nag mbokk yi nga xamante ni sopp nañ ñépp, waaye ñoom dañ cee raw. Yàlla moo dogalee noonu àdduna, am kenn ku nekk, mbooloo mu nekk am na soppante, waaye gën a soppante it danay am. Yàlla moo dogal docteur Bamba ñu sopp ko te Yàlla tax, Yàlla na Yàlla saxal loolu. Waaye rawati nag sunu genn wàll, sunu rakk, sunu lépp, Mouhamad Sow ak Cheikh Abdallah. Ñu ngi nuyu ñépp daal ci gàttal, di wax ni ziyaara bi ziyaara wuddiya la, maanaam ziyaara cofeel, soppante, seeti say mbokk jullit. Te loolu gis nga li ci Cheikh Bamba wax, mooy borom bi taala wa tabaarak waral na ni képp ku jóg seeti say mbokk te Yàlla tax, Yàlla mën na jéggal say bàkkaar, waaye defaral la saw dund, defaral la sa àllaaxira. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Noo ngi bég lool ci xar kanam yi nga xamante ne ay ndaw ñoo ci ëpp, te suñu daawa dañ koy gën a tarkiis jëme ci shabaab yi, muy la jeunesse, nga xam ni seytaane da leen a soxla, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen a soxla. Te bu nu seetaanee, seytaane liggéeyam dafa gaaw te dafa mën a yàq, ndax yi mu àndal ci ay wasaa'il dafa bari, yu ko mën a dimbale ci ndaw ñi réer, sànk leen, yàq leen dafa bari. Bu ñu jógee nag bëgg a jaamaarloog lu mel noonu, dañoo jël sunu yoon, mooy fas yéene koo def li ëpp ci ndaw ñi. Nu ngi ñaan Yàlla, Yàlla mu dëgëral leen, dëgëral ñu. Tomb bi ñuy waxtaanee bi hadil ujaala, comme ni mu ko waxee, ziyaara la, nekkul lu ñu programmé, waaye ziyaara la boo xamante ni xëy na fu ñu daje rek, ay jullit fu ñu daje mën nañ faa jokkalante ay kàddu. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bërëb bu ay jullit toog di jottalante ay kàdduy diine, malaaka yi dañu leen di wër. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñooñu. Li ñu bëgg a waxtaane mooy asbaab inxiraafu sabab, mooy ay sabab yi nga xam ni wala cause yi nga xam ni moo tax jeunesse bi ñu bëri dévier. Xëy na li nekk ci mawdu bi yëpp duñ ko mën a jeexal, waaye danañ ci tënk lenn loo xamante ni day nekk yóbbal pour man, waaye nekk yóbbalit pour yéen. Mbokk yi, dañu nekk ci jamono boo xam ni fitna yi dafa bari lool, lool, lool. Waaw, taraakamatil fitan wal mashakil. Fitna yi dafa dajaloo, jafe-jafe yi dafa dajaloo. Waaye fitna yépp bu ñu dajaloo, boo ci tànnee ñaar, muy fitnatu shubuhaat ak fitnatu shahawaat. Fitna yoo xam ne dafay jaar ci nira nirale nit ki ci wàllu diine, nira nirale nit ki ci wàllu wu baax ba mu jàpp ni loola lu baax la, Fekk ndeke loolee mooy li koy sabab xëcc ko jëme ko ci yoonu seytaane. Ñu bari ci nit ñi, li ñu jàpp moom mooy liy dugal nit ñi ci seytaane mooy lu jëm ci wàllu fo yii ñu xam ak yooyu. Naam, certes, yooyu dina jëmee nit ci seytaane, waaye seytaane, comme ni ma waxoon léegi, dafa bëri ay buntu, buntu yi muy jaar li igraa'i bani aadam. Dafay jaar ci ay buntu yu bëri ngir bewloo doomu aadama, waaye sànk ko. Ndaw nag bokk na ci yi ko gën a mën a sànk mooy fitnatu shahawaat. Nga xam ni bëgg-bëggam yépp dafay jëm ci bànneexu bakkanam. Li bakkanam bëgg rek lay bëgg, li xelam bëgg rek lay bëgg. Mbokk yi, fitna yooyu dafa tasaaroo ci biir kër yi, ne ci biti, ne ci àll bi, ci biir avion yi, ci oto yi, foo jëm daanaka biir géej, jéeri yépp dugg na fépp, fil bar wa fil bahr. Fitna yi ñëw na ba ci li ñuy déglu ak yi ñuy gis. Góor ak jigéen tey ci jeunesse bi, nattuy fitna yooyu dugg na seen kanam, mi ngi seen kanam, jaamaarloog ñoom. Te seytaane moom mooy chauffeur bi nga xam ni moom mooy dawal oto fitna boobu. Mbokk yi, ndaw bu nu ko waxee mooy koo xam ne day màgg waaye ànd ak kàttan. Lu mu bëgg, jàpp na ni dooleem mën na ko koo may, même bu ko xelam matewut. Mooy lépp lu muy dugg rek, pour moom doole moo koy joxe. Moo tax li ñuy tuddee fougue de la jeunesse, nga xamante ni nit dina toll ci ndaw foo xamante ni lu mu jàpp ne mooy àdduna mooy mbagg yu yëkkatiku. Loolu lay jàpp, force lay jàpp, doole lay jàpp, ndax dafa jàpp ni àdduna bi loolu moo ko yore. Fekk déedéet, nit xel moo koy doxal. Xel mooy moteur bi nga xam ni mooy tax doomu aadama mën a jaar fu baax. Tey boo yoroon oto di dawal, bul jàpp ne oto bi foo tiim rek mën na faa daw. Déedéet, am na foo mën a yéeg mën faa daw, waaye am na foo xam ne mënoo fa yéeg, foo xam ne boo fa jéemoon dugg, ku ñëwit danaan kii xanaa dafa dof wala daa am lu ko dal, ndax xam nañ ni fii nga jaar du yoon bu mokk, du yoonu oto. Kon ndeke fitna boobu nga xamante ni nag, mbokk yi, mi ngi ci suñu kanam, ñu war a fexe former jeunesse bi, ñoom ñépp ñu taxaw, ndax hum rijaalul ghadd. Ndaw ñi ñoom ñooy magi ëllëg, ñooy góori ëllëg. Fii ñu toll tey, tolloon nañ fu ko gën a suufee, te noo ngi ñaan Yàlla toll fu ko gën a kawe. Kon mbir mi escalier la. Ndaw yi tamit ñu ngi toll foo xam ne ñu ngi ñaan Yàlla mu jëm kaw. Maa ngi nettali sànq sunu mag, Yàlla na ko Yàlla dëgëral, muy Ahmad Sow. Mi ngi doon wax barki démb ci benn xutba bu ñu defoon, mu naan mi ngi sant Yàlla. Li tax muy sant Yàlla mooy ñoom li ñu jot a jëmbat commencé nañoo gis meññant mi. Fekk mi ngi ci doon jublu ñun ñii ñu jàngaloon, formé ñu, am lu ñu def ci ñu ne kës néew, Yàlla defal ñu tawfiq ba ñu jéem a taxaw ci lu mel noonu. Mais loolu mbégte la, loolu sant Yàlla la. Ala kulli haal, loolu mooy del si ci Oustaz Ibrahim ak ku mel ni ñoom, parce que tey bu fekkee ne ñoom docteur ak ñoom Ahmad, ñoom ñëpp tey pare nañ jaar ci ay loxoom, jaar ci ñu mel ni ñoom, suñu toogee dañuy fier, dañuy kontaan, xam ne ah, lu mu néew néew am na lu ñu jot a def. Mbokk yi, ci jigéen ñi nañu bàyyi xel ni ñooy yaayi ëllëg, waaye góor ñi nañu bàyyi xel ni ñoom ñooy bàyyi ëllëg. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax lu am solo ci xadis Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhuma. Nee na yonent bi dafa am ku mu doon waar ci saxaaba yi, doon ko dénk ne ko: igtanim xamsan qabla xams, shababak qabla haramik, wa sixatak qabla suqmik, wa ginaaka qabla faqrik, wa faraagaka qabla shughlik, wa xayaatak qabla mawtik. Muy xadis boo xam ne xadis bi wér la, Cheikh Albani wéral na ko. Mu ne yonent bi ne ndaw li, góorgóorlul, profitool ci juróomi mbir nga téye ko balaa juróomi mbir a ñëw. Igtanim xamsan qabla xams. Kon juróom yi nga war a préparer, teel koo taxaw, taxawee ko ba balaa yeneen juróom yi ñëw fekk, balaa yooyu ñëw fekk yow am nga pied boo taxawee. Ma xam bu yële di ñëw dina fi fekk lii mi ngi fi woon. Maanaam kër gi balaa nga cee dëkk, bu ñu koy tabax, il faut ñu utal ko fondation. Kon mooy xamsan bi jiitu bi. Tool balaa nga koo bay, il faut nga ruuj ko. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne ndaw li, góorgóorlul ba juróomi mbir nga sàmm ko, taxaw ci balaa juróomi ñëw.
Mu mel ni ndaw li da ko ne ban ak ban, mu ne ko sa ndaw li nga doon, shababak qabla haramik, ndaw li nga doon, góorgóorlu ci, profitoo ci, jaamu ci Yàlla, liggéey ci, taxaw ci, ndax kat noonub ndaw dana ñëw. Kan mooy noonub ndaw? Mooy mag, mooy mag. Ñoom docteur Diallo mi toll ne temps ay ndaw la ñu woon, dañ daan jóg di dem fu leen neex, di def lu leen neex, waaye tey mënatuñ ko à 100%. Noonu la nit di bindoo. Da ngay toll temps boo xam ni lu jóg rek da ngay foog ni mën nga koo def, même bu ko xol bi bëggee, fit wi bëgg ko, mais jëmm ji mënu koo àttan. Kon préparer ci sa ndaw, nga góorgóorlu ci balaa màggete ñëw. Soo góorgóorloo ci ndaw loolu nga doon, mooy fexeel ba nekk ndaw loo xamante ni ndaw luy taxaw ci yoonu islaam lay doon, ndaw luy taxaw ci yoonu diine. Sahabatul kiram ñi ci ëpp ay ndaw la ñu woon. Naam, am na ay mag, mais ay ndaw ci ëppoon. Soo limee da nga lim ba sonn, koo ci tudd ci ñoom ci jamonoy ndaw la ñëwee ci islaam. Kon loolu shahid la ci li ñu bëgg a wax ni sa wér-gi-yaram it góorgóorlu ci balaa wéradi di ñëw. Góorgóorlu ci jamono bi ngay mën di taxaw di julli, taxawal, bis mën naa ñëw doo mën a taxaw. Jamono bi ngay mën di woor, wooral, bis mën naa ñëw dootoo mën a woor. Jamono bi ngay ñëw di joxe azaka, joxeel, bis mën naa ñëw doo ko mën. Kon yow ndaw li, jàppal ci préparer sak ndaw, mooy góorgóorlul ginnaaw jaamu Yàlla, nga liggéey liggéey bu lew ngir defar sa avenir, ndax sa ëllëg ci say loxo la nekk, nekkul ci loxol kenn. Bëgg nga ëllëg nga yore kër, bëgg nga ëllëg nga takk soxna, bëgg nga ëllëg nga yore njaboot, tabax njaboot bi ñu nekk ci lu baax. Waaye mu ne ko alal bi nga am, taxaw ci balaa ñàkk ñëw. Kon toujours ñàkk day jaamaarloog am. Li tax yonent bi ne préparer loolu, bis dina ñëw. Te loolu dafa am suñu benn góor, ndeysaan, góor gi Malle Njaay, yal na ko Yàlla yërëm. Góor gi dafa nekkoon États-Unis, waaye góorgóorlu na ci ay mbokkam ba ku fa nekkoon ndaw mu fexe ba nga am visa mu yóbbu la. Lenn ci ay mbokkam dañ ko jàppee ab dof, yow da ngay yàq li ngay def, nangam nangam, moom muy def rek. Yàlla def jamono dem ba mu dugg ci ay 70 ans, mu ñibbisi. Bi mu ñibbisee toog këram, bi mu toogee këram diire bi yàggul, waaye gis nga ndaw yële mu yóbbu woon, ñoom ñëpp dañoo def benn association, utal ko kër, yorel ko dépense am. Ñoom ñëpp ñu ne kees gi li ñu koy tuddee keesu kër diw, parce que ku nekk ci ñun tey tekki ci moom la loxoom la jaar. Ay doomam ñu wëlbatiku ñoom it fexe la mu def ci ñoom ñu def ko ci ay doomam, jël ay doomam ya tolloog ñoom, ñoom it ñu fexe leen yóbbu leen. Ndeysaan góor gi di waxtaan ak sam papa ba caag mu ne ah, lii de mooy li ma góob, lii de laa góob, noonu la ko doon wax, lii de laa góob. Effectivement, lan moo tax? Parce que li mu jëmbat lu baax la, moo tax mu góob lu baax. Imagineel mag mi nga xamante ne ci jamonoy ndawam lu mu liggéey yàqu ko, lu mu liggéey fowee ko, defarul avenir am, utul kër, utul dara, dem ba bëgg a nekk mag, am jabar, ami doom, nan lay dundee? Ndax dundam dana neex? Kooku dundam du neex. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ginaaka qabla faqrik. Waaye fexeel jamono bi nga xam ne am nga temps, am bi nga amee temps, fexeel bis mën naa ñëw doo am temps, ndax li mën a téye temps dafa bari, te yépp ci dogal bi la. Kaso mën naa ñëw, ay yeneen nattu mën naa ñëw, tukki xamoo foo jëm mën naa ñëw. Kon jamono bi nga xam ne yaa ngi dox, lu ne mën na ñëw. Kon góorgóorlu ci temps boobu, yow mi ndaw nga taxaw ci taxaw bu baax a baax a baax, waaye nag sëkk dund taxaw ci, ndax dund li koy gàllankoor mooy dee, te jamono boo xësee ba dee jeex na. Kon yow ndaw, taxawal ci sa kanamu boroom, joxal sa bopp sa boroom, jaamu Yàlla taala wa tabarak. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam solution bi mu indi ginnaaw bi mu joxee problème bi, indi na ñaari mbir ci ndaw. Ñaari mbir ñoo mën a taxaw ci kanamam pour mën koo dimbale. Boo gisee yonent bi yaa ma'shara shabab man istataa minkumul baa falyatazawwaj, yéen jeunesse bi ku am kattan am can. Alba dafa nekk kattan ci jëmm, waaye nekk can ci poos. Loolu ne ku ko mën ci yéen na takk, waaye gis ne ku ko mënul mu indi ñaari mbir. Fa man lam yastati fa alayhi bi sawm fa innahu lahu wija. Mu indi ñaari solution ci problème bi. Nee na ku mënta denc ndax amoo kàttan, wala am nga kàttan waaye amoo moyen, nee na kon koor mi ngi fi, Ndax koor mën naa damm bànneexi bakkan. Kon su boobaa, yow mi nekk ndaw, na nga xam ne lii dafa ñëw nekk xaas pour yow, pour yow ndaw li nga taxaw, parce que takk jabar dana la fekk. Te jamono bi ñu toll, jeunesse bi ku ci feguwul da nga fegge. Wolof boobu defe naa ne ñu bari dégg nañ ko. Ku feguwul da nga fegge. Fegu nag mooy mugriyaat yi dafa bari. Seytaane dafa bëri ay buntu ci xale yu jigéen yi, ci xale yu góor yi. Soo góorgóorluwul ba nga gekk sa bopp, téye sa bopp, mooy bis dana ñëw da nga jooy fu kenn nekkut. Bis dana ñëw da nga jooy fu kenn nekkut. Dem nañu ba téye jullit ñi en otage. Tey jullit ñi ñoo dem bay jënd club noonu Yàlla yi. Tey ay jullit ñoo koy jënd. Milliards yiñ ciy investir, nga xam ne mënoon nañ koo investir ci daawa bi, investir ko ci liggéeyal islam, tey fan lañ koy investir? Da ngay dégg ñu naan Newcastle, ki ko jënd jullit la. Paris, ku ko jënd jullit la. Léegi nga dégg beneen club, te ñaata milliards de dollars lañ koy jëndee, doo xam nu mu toll. Ñooñu ko def ay lan lañ? Ay jullit lañ. Mais léegi dañoo toll ci chromosome boo xamante ni dañoo jàpp ni il faut ñu def ko parce que système blanchissement d'argent la. Mooy léegi nag ndaw ñi, mooy ndawu africain yi, ndawu jullit bi nga xamante ne xamut li war ci moom, moom dafa jàpp ni tout le temps rek dafa war a toog di waxtaanee Messi, di waxtaanee Ronaldo, di waxtaanee Neymar. Moom loolu nag, xoola Messi, Ronaldo, Neymar, yéeguñu sax ne am na ay ndaw yu nekk Kaolack yuy xalaat. Ñoom jàppuñu loolu, ñoom ñu ngi ci seen mbir. Léegi yow yaay toog, ñu indi beneen mbir boo xam ne sa kanam lañu ko teg, te loolu ci sa biir jàkka mën na dàquwanteeg sa jaamu Yàlla. Fexe nañ ba suñu ndaw ñi tey da ngay gis ki sol ab mayo, ngandim yéefar moo ci nekk turam, nga taxaw duggee ko ci biir jàkka ji di julli. Loolu doo ko bàyyi xel. Nga ñëw dugg ci biir jàkka ji, daa di indi ngandim Neymar sa ginnaaw. Bu ko defee benn Umar Sall bi nekk sa ginnaaw di julli, bu ne allahu akbar, non Neymar keroog bi muy bi ni mu crocheté waa ji, non bit bi macha Allah, génn nga julli gi. Léegi imam ma nga fee alhamdulilahi rabbil alamin, man maa ngi nekk ci non Neymar bi tam bi keroog vraiment Cristiano ni mu jàpp si, non Messi ni mu ko defoon, mooy man génne nañ ma ci julli gi. La même chose la ci jigéen ñi, mooy jeunesse bi ñu bëri dañuy dugg ci jàkka yi, dañuy dugg seen jëmm, mais xel yi new fi, ruux yi new fi, wal iyaadu billah. Loolu lépp ci façon perdition la boo xamante ni mi ngi dal ndaw ñi. Ci côté jigéen ñi la même chose. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne hatta law daxalu juhra dabbin lattabaatumuhum. Même ñoom bu ñu demoon ba dugg ci paxum mbëtt, da ngeen leen ca fekk. Beneen bi mooy da nga gis ni ndaw ñi, waxuma sax seeni xalaat, mais da ngay fekk ni diine léegi dañ koy solal mbubbu moo xam ni ndaw ñi dootuñ ko ñeme. Billahi aleykum mbokk yi, jeunesse bi ñu bëri ñemeetuñu islam. Ngeen foog ni loolu lan la? Xeexu noon bi la. Noon bi moo fexe ba terroriser nit ñi, ba pare wëlbati ko def nit ñi ay terroriste. C'est-à-dire yow boo gëmee ni yow yaa jubul, ka koy jubbanti, doo jubbanti kenn. Yow boo demee ba yow li nga doon yow sa bopp ci ngay tiit, maanaam la nga doon moo lay tiital, la nga doon moo lay tiital. Mag ñi dañuy wax ni bukki dafa àbb deru gaynde sol ko, daw ne day tiital mbokk yi, daw ba càgg taxaw ne hi mbaa duma gaynde. Xam nga moom mi ngi bëgg a tiitali, mais moom moo tiit. Ñun loolu moo ñu dal, moo dal tey jii suñu jeunesse bi, moo dal tey jii jullit ñu baree bari. Tey da ngay taxaw fi yor sikkim, ki lay njëkk di la xool, gaayen mbaa doo moom. C'est-à-dire yow ki nga xamante ni sa mbokkum jullit bu waroon taxaw sa wet dalal la, yow mi koy jox loxo da ngay tiit. Moom bu la waree jox loxo tiit, mooy terrorisme nañ la fikriyan, sa xel moom jël nañ ko, mooy dootoo ñeme. Ñaari gët boo duggee ci jàkka, boo gisee koo xamul day étrange ci yow, dootoo ñeme taxaw ci wetam. Na kenn ñëw di julli fii sol benn treillis wala tenue, taxaw ci kanamu imam ne allah, imam buy xool bay defar sàppe yi, boo moytu imam dootul tala julli. Xelam danaan ci sama ginnaaw lan la, danaan allahu akbar commencé lii moom mbaa wóor naa julli googu. Est-ce que julli googu dina ànd ak tumaaniina? Loolu ànd na, parce que la moo tax mooy sa mbokk lañ la tiitalale. Léegi ñoom ñëwatuñu tiital la, mais dañoo bàyyi fitna bi seen biir, ñeen ngeen am problème, kenn dootul wóolu boppam. Olof nag nee na lu nekk la waaye mën a xeexal ba mu des fitam. Waaw, olof nee na kuy bëree kuy bëreeg sam xel foo làqatu tëla. Du dégg ngeen olof boobu? Kuy dàqanteeg sam xel doo am foo làqu, ndax foo dugg ànd ak sa xel. Kon loolu bu fekkee moo ñu daal mooy dañ ñoo terroriser fikriyan, te pourtant ñoom ñooy les terroristes. Tey buñ ñee terroriste, kan la ñuy wax? Jullit. Chrétien du nekk terroriste, juif du nekk terroriste, athée du nekk terroriste. Le baatu moo terroriste léegi foo ko déggee rek li ngay njëkk a xalaat Wasfu terrorisme mooy am na sikkim, yéreem gàtt na, loolu ngay njëkk a xalaat. Doo xalaat ni chrétien bi mën na koo def. Sa xel moom raxas nañu chrétien yi ba ñoom du seen métier, raxas nañu juif yi ba ñoom du seen métier. Léegi ñan la? Jullit ñi. Ci biir jullit ñi nag ñu indi benn film fiction ci seen biir ba gëmloo ni ñi ko war a mel nii la. Te ñoom dañoo jàng def étude ba xam ne ñi war a defar umma bi, buñ leen seetaanee ñu defar ko, ñoom du ñu am lu ñu bëgg, ñu jël ñooñu def leen ni bukki. Léegi jël bëy yi tiitalee leen ñooñu, maanaam yow mi nga xam ne yaa war a taxaw pour defar, yow la ñuy ragal loo nit ñi ba duñ la ñeme. Kon kañ ngay defar? Kon defar bi dootu dem. Loolu tamit façon la boo xamante ni ndaw ñi ñu bëri war nañ koo xool. Soo gisee nag lu bëri ci luy mel noonu, Yàllaa lay dimbale, jamono di dem di dox di dox dox ba mu deñ. Mais pas-pas boobu ñi mu nekk ci seen bopp du jeex. Tey jullit bi ngay bokkal mu nekk jullit comme yow, donte bokku leen gisin, seen gisin bu wuutee rek da lay def terroriste moom. Armée bi muy am di ko làqatoo noonu la lay def. Kon bi ñu dëddoo alkitaab, dëdd sunna, fitna yooyu la ñu indil. Kon nag mbokk yi, pour ñu génn ci yu bari mooy ñu góorgóorlu ci jàng sunu diine. Sunu jàngee sunu diine xam, wallahi danañu xam ñan ñoo ne ci yoon bi ak ñan ñoo ci newul. Munuñu nag tegu ci yoon bi lu dul ñu jàng. Xool leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, même mag bu duggoon ci islam day woo ci saxaaba yi kenn ne diw mi jàngal leen ko diineem lay wax. Xoola mag, jàngal leen ko diineem. Lan moo tax? Parce que diine ji diine yi jàng la. Munoo cee dund tegu ci yoon lu dul nga jàng. Parce que du bis bu nekk nga dajeek ñoom docteur Bamba, du bis bu nekk nga dajeek ñoom Mouhamed Sow, Abdoulaye Sall, doo dajeek moom bis bu nekk. Te da ngay soxlawoo waxtu woo xam ne di nga fi nekk wala doo fi nekk. Mais li lay mën a dimbale ba nga conditionné sa bopp mooy jàng. Li la war a tax a gën a jàng di la motiver, dama koy wax ahlu sunna bu nekk war nga ko bàyyi xel. Mbaa yëg nga ne koñ boo fa nekk yaa fay ustaas, même boo jàngul. Loolu defe naa xam ngeen ko moom. Kër gi ngay dund, boo fi nekkoon gën fee doy waar, gën a la doy waar ci kër gi, Yàlla dimbale la tey nga ñëw dund sunna ñaari fan, ñetti fan, ñett yi mi ngi sa kanam. Dafa am ndeysaan benn ku doyoon waar ku nekkoon Caaroy, agresseur bu doyoon waar lool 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 sax. Yaayam day faral di wax naa ma ne ma Oustaz Oumar Sall ne yowmal qiyaam yow bu la Yàlla xoolal dara, sama doom ji rek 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 bu ñëwee taxaw Yàlla yóbbu la àjjana. Ma ne ah alhamdulilah, parce que tellement que kooku liñ ci daan financé ci xaalis, agresseur bu mag bu amoon moyen, Yàlla dimbale ko mu tukki ba ci sabab yi muy déglu sama yot ci la jaar ba ñëw. Bi muy ñëw seen kër ak sikkim bi, waa kër gi dañoo tiit, nekk ngan di ahlu sunna macha allah, ñëw nag raw waa kër gi, ña ko rawoon démb mu raw leen. Parce que xam nga Europe dañuy jàng, nekk na fa lu mu gaaw gaaw Yaasin ba suuf mokkal na ko, lu mu gaaw gaaw ay xadis mokkal, ay arbayina xadis ak yooyu moom kenn waxatu ko, moom mokkal na ko, usulu salaasa waxatuñ ko. Léegi moo ñëwaat ci kër gi nekkaat fi borom xam-xam, nekkaat ci kër gi borom xam-xam. Loolu lan moo la ko mën a may? Tey démb kan doon wooye agresseur, tey ustaas lañ koy wooye, ustaas lañ koy wooye. Kon yow jamono bi nga nekk ci kër gi, ku am masala diine yow la koy laaj de, soo jàngul musiba am, soo jàngul musiba am. Kon da nga war a góorgóorlu nga jàng. Sa papa lu mu la bañ bañ bañ, bu amee lëj-lëj yow lay woo, moo xam ci ëtti mbaam wala ci bi waaw waaw lii moom loo ci xam. Et pourtant mën na toog fee ne ku bon nga, ku nangam nga. Kon diine bi diine iqra la, ummatu iqra, ku ci bokk da ngay fexe nga jàng. Beneen bi mooy li tax nga war a jàng ñaari mbir. Société bi ngay dund, góorgóorlul moom ba boo juumee rek Umar Sall juum na, Bamba Mbengue juum na, mënoo ci dara. Ahlu sunna jikkoy bëy la ñu yore. Lan mooy jikkoy bëy? Looy def na nekk jàmm. So benn jëf la ñuy qualifier ñépp. Loolu ndaw ñi il faut ngeen xam loolu. Sa benn jëf yow mooy qualifier mbokku Kaolack yépp, moo leen di defar, moo leen di yàq. Bis bu ñu la betteeg jigéen wala ñuy ñëw seen lëng lëng jigéen, bu ñu seenee Bamba mee ngi su ma ne moo ñii de nii lañu dañuy wax rek, ñii da ah moo fekk pourtant Bamba defu ko, Umar Sall defu ko, mais yow la ñuy àttee nit ñi. Lan moo tax? Parce que dañoo jàpp ni yéen moom da ngeen war a nekk ñu saint, ay malaaka ngeen war a doon. Comme mënu leen a doon malaaka nag, góorgóorlu leen ba loo xam ne day yàq jëf ci jikko. Vraiment man dama ko war a daw, man Umar Sall, waaye yow it da nga ko war a daw, da nga ko war a daw. Ki ci kër gi mën nga bokk ak moom mu dugal jigéen ci biir néegam, njaaloo, yoonu kenn newu dinaa ah loolu war na ko mën def ndax feneen la bokk.
Mais yow mi nga xam ni ibaadu nga, wuyul téléphone ne Fatima ne day doxaan de. Mais kon kuy dund ci lu mel noonu, yaa ngi ci bii a boo xamante ni bii a bi rek dana la defar boo amee jom. Bii a bi moo lay njëkk a defar, parce que sa bii a moom dalaa wax ni waruloo bàkkaar moom. Waaw, suñu dëkk bii dalay wax ni yow mi nekk ahlu sunna waroo bàkkaar de, parce que boo bàkkaar ne xaslu keneen, kon loolu da nga ko ciy boole. Beneen bi, yëgal ni seytaane jamono bu nekk day indi li ñu tuddee ay niirale. Niirale yooyu moytu ci, bokk na ci portable bi sa kanam. Gis nga léegi mbokk yi, bàkkaar dafa yomb torop, dañ ko daan njëggaani, dafa ñëw fekk sinu. Te yëgal ni Yàlla mi nga xam ni moo la accompagner fii ci jàkka ji, moo lay accompagner ci mbedd bi. Yàlla sa lépp la xam. Kon ragal Yàlla bi dafa bokk ci li nga xamante ni ndaw li da ko war a bàyyi xel lool lool lool. Nga yëg ni nag yii nga war a xàmme, ñu tënk ko, mooy ci lay delsi, mooy jàng. Jàng mbokk yi, jàng rek moo ñuy dimbal dem ci xalqa yi. Jàng nag dafa am ñett ba ñeenti mbir, ñeenti yoon. Mooy ndaw li féete ndaw lool, kooku moom bu jàngul dañ koy jàngloo. Mais ndaw li dem ba commencé toll fenn fi, man damay wax ne toujours ku dund sunna 5 at, 5 at te dëgg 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 Yaasin ba suuf mënoo koo mokkal, yow sa dund sunna xaw ma lu muy tekki. Dama ko doon wax bokk caaro yi, dama leen ko daan wax lu bëree bëree bëri. Da ngay gis ku dund sunna 5 at, 6 at, 7 at, bi muy doog a dugg sunna jàmbaare lool, mais léegi lan la bëgg a def? Taam dàggasante, werante, coow, mais teg jàng fële. Mbir mi jàng la, jàng loo gën di jàng di gën a defar. Kon jox leen loolu itte. Jox bi ngay jox loolu itte mooy xalqa yi ci jàkka yi, ci école yi. Wallahi Sénégal ahlu sunna rek mooy toog ne kaay leen ma jàngal leen. Ah, astaghfirullah, gisuma ko ci ñeneen de, man li ma gis laa sañ a wax. Ahlu sunna bi dong mooy toog ne kaay ma jàngal la, nga fekk këram mu jàngal la, nga ne ko ca jàkka ja mu jàngal la, nga fekk bërëbu liggéey kaayam mu jàngal la, bu xatul ci ñoom rek nga koy fekk. Kon am nga bunt boo jàngee. Li tax jàng am solo nag, yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee ne kiy jàng dañu koy ñaanal jéggal ba ci jën yi ci biir géej, dañu lay ñaanal Yàlla jéggal la. Kon ndaw ñi, xeet wi xeetu jàng la, xeet wi xeetu góorgóorlu la. Jàng mooy tax nga xam lan mooy sunna. Boo xamee sunna da nga mën a moytu bidaa. Jàng mooy tax nga xam lan moom mooy bokkaale. Boo xamee bokkaale da nga mën a am tawxid bu leer. Kon ala kulli haal, ci waxtu bu gàtt bi ak minute yi, loolu laa ne woon dinaa ci fàttalante ak yéen incha allah. Ñu ñaan Yàlla mu defal ñu nasru, defal ñu yusru, defal ñu tawfiq, defal leen ko. Bëggoon nañu lu gën a bugg guddi ci waxtu wi, waaye nag ala kulli haal liñ naan li duuf ci nag wi yëpp xajul ci cin li. Kon Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
أيها المسلمون، أيها المسلمون.
Darul Birr TV, la télé de la droiture. Vous pouvez suivre les prêches de Oustaz Oumar Ahmed Sall sur les réseaux sociaux. L'application Darul Birr est disponible sur Google Play et vous pouvez aussi visiter notre site web www.darulbirr.com.